Yàlla def ci jàmm, Yàlla na continuer noonu. Ñaanal nañ Yàlla bu mu taw, Yàlla bu mu Yàlla na continuer nii ci barke Yonent bi, ndax fan yëpp mu ngi taw. Yàlla ñun dañ ko war di gërëm. Ñoon Yàlla fu mu xamoon fu mu nekk sax dinañ ko tubal ay laax ak yooyu noonu yëpp yóbbul leen, ndax teraanga yi ñu defal defar na lépp ba pare teelu ñu tawam bi, jàmm am fi. Yàlla lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Di wax sama diggante ak Mandoumbe, donc diggante bu yàgg la boo xamante ne nii am na commencement waaye amul fu mu yem. Maa ngi koy wax léegi ci suba ne sama diggante ak Mandoumbe duñ tàqale ko mukk ci kattanu suñu borom. Mandoumbe su ma jiitoo dinaa daw dab ko, su ma ko jiitoo dinaa ko xaar. Kenn nag kenn ci àddina mënta dugg sama diggante ak moom pour mu leer ci bopp ñëpp, ndax loo ma wax ci moom nit sax ñemewul ñëw ci wax di ma wax safaan ci Mandoumbe, ndax xam naa ko xam ko tey ni mën naa waat ni réew mi Mandoumbe moo fi gën xol, barke sëñ Babacar. Donc man leer loolu leer na ma. Kon keneen ku ñëw di ma wax ci beneen jikko ci Mandoumbe, ñi nit sax ñemewu ko, wax dëgg Yàlla. Donc di am mbégte ngénte li Yàlla def na ci jàmm ba fi ñu toll nii, xanaa mu gën a alaa daw.
Lan moo la gën a marqué ci Mandoumbe ba mu consolidé li nga xam ne mooy seen ànd yéen ñaar?
Waaw, jikkoom. Man jikko laay jàppee nit. Mandoumbe jikko ju baax la yor, xol bu rafet. Artiste yëpp xam nañ xolam dafa rafet. Mandoumbe amul xaar ma Yàlla kenn, foo ko fekk day ree rek. Loo wax mu ne la garaawul, awaa rek lay wax. Loo ne ni mu ne ah waaw, nice, ñu dund te dund boobu ñun lañ bëgg ci dund, ndax réew mi moo toll foo xam ne nañ koy maslaa. Suñ dee maslaa dañuy am lépp. Maslaa mu ngi dox ci diggante policier bi jàpp ki yoru masque sax, mu maslaa ak moom, dindi masque takkal ko ne ko am bàyyil bàyyil lii. Réew mi moo toll foo xam ne buñ ko dee maslaa ci diggante daara yi ak sëriñ si, sëriñ seeg ndongo yi, papa ak yaay, doom ak way juróom yu mel noonu, Yàlla mën na cee def jàmm, waaw.
Waaw, léegi ban anecdote nga may wax sa diggante ak Mandoumbe rek, benn anecdote rek.
Mandoumbe de, man ak moom anecdote gi nag daa bari ci moom, ndax Mandoumbe dañoo diggante bi man ak moom yàggul, waaye lu may defandoo nañ ñi ma doon àndal 100 at, astafurlah, amaguma 100 at.
Yow da ngaa def 100 at.
Dama juum. Ñi ma doon àndal temps yi yëpp nekkee xale ba tey. Donc li ma def ak Mandoumbe ci diggante bu gàtt defuma ko ak ñoom. Moom su ma ko toogee di ko wax, su commencé di ko waxal moom du fi jeex mukk. Lenn ay problème am mooy dañoo man ak moom dañuy werante suba ba ngoon, guddeeg bëccëg, parce que du ñuy juboo ci yenn yi, ndax dañuy xëccoo, dañuy bëgg mu gën a baax. Su lu ñuy def rek lu tax muy gën a baax mooy dañuy xëccoo man ak moom, mu jaar ni ma jaar ni, ñu xëccoo ba tombé ci benn affaire, ñu d'accord dem.
Waa léegi boo doon conseiller Mandoumbe loo koy wax?
Bu mu soppeeku, bu mu changé li mu am nii, lu béy di dundee ba sax si mën na caa dund ba dee, te dund bi yàggul. Ni mu mel nii na ci continuer, ndax xam naa du soppeeku, ndax mel na ni mu war a mel, ñëpp di ko tudd ci àddina bi te soppeeku. Kon yaakaar naa ni du soppeeku.
Waa série télévisée yi nag laa lay laaj lool rek. Série télévisée yi simee ko def yaramu neen, def lu neex ñamaxit yooyu, loolu pour lan la?
Waaw, donc
loo ciy wax?
Loolu suñu métier la kat. Ñun bu liggéey jotee moom, wax dëgg Yàlla, lépp lu mu laaj dañ koy def, waaye bu ñu paree nag.
Yow waxuñu loolu.
Waaw.
Simee ko def yaramu neen bi di def taati neen yooyu. Tey boo doon yokk Sénégalais loo leen di wax?
Waaw, foofu nag def leen ci ndànk yéen ñiy wax wala yéen ñiy laaj. Cinéma. Soo seetaanee Carmel Gueye am na ko. Demal nga seetaan Madame Bourette, demal nga seetaan Le Prix du Pardon, demal nga seetaan Mosane, am na yooyu. Domaine cinéma la. Benn inconvénient la am mooy ñoom téléfilm ci partie cinéma, téléfilm nga xam ne dafa jege askan bi, ñu di ko ci def mu looloo indi problème. Mais cinéma ci festival yi lay dem, yooyu da ciy am. Gars yi dañuy dem ci festival yi ñu seetaan cinéma, amul benn problème, te yooyu da ciy am. Mais ñoom dañoo bëgg a def cinéma pur, te dañuy fàtte ni ci jamono juñ nekk, waaw, ci téléfilm bi ñuy def noonu, ñoom dañ ciy dugal loo xam ne man lu bokkul. Loolu mooy problème bi. Waaye wax dëgg Yàlla ca la ñuy def seen Waaw, amul benn man de man.
Seen domaine la. Inconvénient.
Man su ma ko doon zéro dama koy def.
Waaw, loolaa la bëggoon a laaj, bu la doon zéro loolu di nga ko def?
Waaw, dama koy def.
Ndax sa liggéey la.
Dama koy def, sama liggéey la. Waaye cinéma dañ koy jàng. Ñun ñu ngi cinéma léegi di jàng cinéma. Gis nga ñànk mu dugg ci néeg fekk fa xale bu jigéen, ma teg ci image oto bu daw dugg ci tunnel, jeex na.
Noonu lañ koy joué.
Non, loolu loo bëgg a wax foofu? Nga jël benn cour dóor ci gën, loo bëgg a wax foofu? Y a des choses yoo xam ne soxlawul ñu di ko wane, parce que wax ju yegg dafa ko moom. Te ñun suñu public actuellement nii, ñëpp papa, yaay, doom, ñun ñëpp ñoo toog di seetaan. Te am na yoo xam ne c'est woon te dafa ruslu moo tax. Waaye ñoom nekkul dañoo jum rek, ay tout tànk lañ. Xëy na lii dinañ leen ci pine, waaye après dinañ ko bàyyi, ndax xam naa ne comme jum nañ dootuñ ko defati. Di waxaat ñeneen ñi baaxul, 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 parce que day tax ñuy móoluñu waa Jamra jug fee, te waa Jamra samay xarit la, waaye dañoo gaaw a jóg.
Ñoom Mame Matar sama xarit lañu. Dañoo gaaw a jóg parce que dañoo bëgg réew mi nekk si jàmm, ndax réew mi ko xam réew mi xam ne réewum culture, réewum taarix la, réewum diine la, ñu baax a fi nekk. Suuf si suuf Alaaji Malick la, Serigne Touba, Seydina Limaamu, Baye Niass, donc suufu Lat Joor, Lat Sukaabi, Alburi, Maba Jaxu Ba, Jéeri Joor Ndeela, sunu suuf dafa riis. Am na yoo xamante ne waru koo xajamal vraiment. Waaw.
Mais sa diggante ak Sanex rek, boo si mënee ñëw nga tëj.
Sama papa la, sama idole la. Sanex su juumee suba, su juumoon ci internet bi, xaar leen sama juum, ndax lu mu def loolu laay def. Su juumee suba, xaar leen sama juum, ndax lu mu def man loolu laay def.
Ñu gis ni ngeen taxawee, ku ci nekk nag moo di morom ci bésam. Donc nag bëggoon nañoo xam tey lan moo waral sa teewaay li nga xam te ne moo ci sa bés Mandoumbe.
Waaw, sama diggante Mandoumbe, teewaay bi li ko waral mooy sama diggante Mandoumbe dafa yàgg, du tey. Mandoumbe dañu yàgg torop, macha Allah, defandoo lu ne nag ci aar, mu am lu mu def ci man ci aar, am fu mu jaar ak man. Bis bi boo gisee bi ma ñëwee soluma, lii laa def ci 9 heures ba léegi, nekk ci liggéey bi di liggéey, parce que wax dëgg Yàlla mënu ma ko fay borom, parce que am na lu ma def ci man loo xamante ne amul artiste comédien bu ko def fii ci Sénégal ci man. Bu ma ko waxaatee répétition lay doon, wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Lii rek moo ma war sama diggante maa ak Mandoumbe, mooy ñëw simeeku, wane sama bopp, wane na maa ak moom démb la, tey door a ñëw, mu rafet lool nag. Waaw, sama xew ñëw mu teew ci teew bu rafet. Sama xew li ma ci gën a neex mooy ci la Serigne Medoune Seye yëkkati 4x4 may ko Mandoumbe sama xew man. Dama ko doon ñaanal loolu moom, dama ko doon ñaanal mu am oto, sëñ bi defal ma lool ci sama bisu ngeen. Kon maa ngi moom du lii daal. Waaw, maa ngi moom lu yàgg la. Ah. Waaw, Yàlla def na sama diggante moom lu rëy, te damay ñaan Yàlla mu yokk nag ci barke Serigne Saliou. Dama koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Sama xol bi nag li ko gën a seddal tey. Waaw, kele yooyu noppi ci, bu ci wax. Kele yooyu bàyyil ñu ko ci ruq bi ba mu génn. Sénégalais yi door koy gis. Ah.
Gërëm a gooma, gërëm a gooma.
Del fi la wax.
Ma ne gërëm a gooma.
Dërëm.
Gërëm a gooma, gërëm a gooma.
Yow laal la fu ne, gërëm naa la fa. Da ngaa bëgg ma gërëmaat la. Demal nga sol sa yére, ñëwaat ci terrain bi, ci meeku wanewaat sa bopp. Li ma lay wax mooy gars yi mënuñu la. Serigne Saliou laa lay waatal de. Dama ne Lalla Seck mii ma jàkkaarloo tollul fii, gars yi daa deful rek, daa toog fi mu toog rek.
500 000 yi ma la mayoon waxagoo ko. Sa ngénte, sa ngénte, waaw.
Allahumma laqina wa baxda fi la.